4 mars mën na ñoo xam ni ce sera la bonne date.
Waaw Khalifa, date bu baax la wala date bu baaxul ak lu mu ci mën di doon, ñun dañoo yàkkamti woon am date pour mën a dem ci ay élections, indi changement ci biir réew mi. Gannaaw jàppal nañ ñu date nag, te date bi jege na te ay fan a ci des, li ñu ñaan mooy yegg ci ak jàmm. Mais nag ndax li ci war lépp danañ ko accompagner ba date boobu tey du am benn jafe-jafe boo xam ne ni dina ci làmboo, te moo di ni lépp luy tax bis boobu, muy matériel électoral bi, muy sécurité bi war a am ci lieu de vote yi, muy sécurité bi war a am ci sa candidat, sa état major, foo war a dem ak loo war a def. Yooyu yëpp dama naan mami Khalifa, su fekkente ne loolu yëpp suuraale nañ ko, jàpp nañ ko, date bi amul benn problème. Parce que tamit durée de campagne bi li muy gàtt, ndax ñoom ñëpp déggoon nañ ci, parce que tamit doo fi toog di réclamer ne nañ ma jàppal date, nañ ma jàppal date, ñu jàppal la date, xëy na date bi jàmp na, li nga waroon a campagne te code électoral bi permettre loon ko, mënoo campagne jour yu ni toll. Ah, li ci des daal moom dem ci, mais nag dafa mel ni am na ñu pare wut.
Ah bon?
Waaw, am na quelques discours ci ay candidats validés yoo xam ne boo dégloo ci seen biir wax, da nga ciy sentir ni dafa mel ni pare wuñ.
Yéeme na.
Waaw.
Ak ñoom li ñu doon xaar ñu jàpp.
Ak li ñu doon xaar yëpp dafa mel ni pare wuñ. Ci seen biir wax dafa mel ni pare wuñ. Boo leen déggee, dafa mel ni yaakaar gu tas la, mais am na luñ koy habillé.
Yéeme na.
Waaw.
Date bay jege wala dañoo wala.
Ah, loolu moom xëy na Xëy na leneen la, xëy na yaakaar gu tas nag moo leen di dal.
dañoo yaakaaroon. Yéeme na.
Tas seen yaakaar nag, loolu moom ci kanam tuuti dina leer.
Voilà, c'est important. Hadj Mansour, le 24 mars, datu élection présidentielle, ñi gëm peut-être wala ñi ko gëm la engagé ba campagne électorale.